Décret bi nga xamante ni moom mooy permettre ñu mën a organiser li nga xam ne mooy njaayum cigarette fii ci Sénégal, muy décret bi nga xamante ni moom mooy fixé modalité yeeg procédure yeeg autorisation ubbi li nga xamante ni mooy bërëbu jaayukaayu cigarette. Donc décret boobu ñu ngi ko validé, daanaka toll na ci at ba mu ngi ci circuit bi, mu ngi ci table gouvernement, donc fële fi ñuy wax secrétariat général du gouvernement. Ñu gis ni toll nañ ci at daanaka, décret boobu ba tey mënuñu ñu wax fu mu toll. Boobu ba léegi ñu ngi xaar pour ñu mu jàll conseil des ministres, ba tey gisaguñ ci dara. Donc mu jaaxal ñu, ñun ñi nga xamante ni ñooy LISTAB ak ay partenaires am muy CTFK. Donc ñu ne il faut que ñu jóg taxaw ci, mën a jàkkaarloog nguur gi, wax ak ñoom, laaj leen lan moo tere décret googu mën a jàll pour que vraiment ñu mën a continuer li nga xamante ni mooy xeexum cigarette. Parce que bu ñu fàtte ni président de la République, comme ni ko monsieur Ndaw waxee léegi, dafa engagé wu woon ba muy soog a ñëw. Engagement boobu moom moo tax ñu amoon li nga xamante ni mooy loi anti tabac en 2014. Ci toujours ci engagement boobu mu def ba décret bi nga xamante ni moom mooy premier décret bi génn. Décret boobu en 2016 la disponible. Daanaka depuis boobu ba tey, disposition yi nga xamante ni mu ngi nekk ci loi bi, am na ci yu bari yoo xamante ni ñu ngi koy appliquer, yu ci bari. Je pense que xam ngeen ci dara, parce que bu ngeen duggee ci terrain bi di ngeen gis. Malgré que nag c'est vrai que am na ay violations, mais loolu taxuñu jóg. Mais li gën a am solo mooy ci biir loi bi daf ci am benn disposition bi nga xamante ni dafay tere njaayum cigarette ci école yeeg bërëbu liggéeyukaay yeeg, ba ne distance bi daanaka ci 200 mètres lay toll. Mais pour ñu gën a mën a appliquer boobu disposition, dafa laaj ñu am décret bi nga xamante ni moom mooy organiser lu mel noonu. Loolu moo waral depuis boobu ba mu jàllee en conseil technique, mu nekk ci table secrétariat général du gouvernement. Malgré suñu ay dugg ak génn, interpellation yu bari yu ñu def, texte bi ba tey mu ngi nelaw. Ñu ne nag mënuñoo toog rek di croiser les bras di seetaan ñu ñuy wax tey suba xaar leen conseil bi, xaar leen bële. Donc en tant que société civile, suñu responsabilité la ñu génn wax, xamal ñépp ni texte bi yàgg na fi, xamal également président de la République, malgré engagement bi mu jëloon ak conseil des ministres ba mu waxee ni gouvernement nañu taxaw ci application loi bi, muy conseil des ministres bi ñu defoon le 30 mai 2018, ñu xamal président de la République am na benn texte bu ñu dugal. Bu fekkee yëgu ko, mu yëg ni texte boobu mu ngi foofu depuis at. Lan moo ko teree mu jàll? Xamuñu. Ay question nag la ñuy laaj: est-ce que dafa am ñu koy bloqué? Est-ce que dafa am ñu ne ci ginnaaw? Est-ce que dafa am ñu làkku bañ xeex mi bañ a sori ak yu demee noonu? Moo tax ñuy laaj rek, ay laaj dong la, tuumaaluñu kenn. Mais en tant que société civile, dañ leen di interpeller pour xamal leen ni vraiment il est temps que décret boobu jàll pour que ñu mën a continuer xeex bi. Bu dul loolu, feebar yi day gën a bari. Ñu ngi wax ay chicha yu demee noonu, mais tant que organiser wuñ ko, mënuñoo xeex yu mel noonu. Donc décret bi moom moo ñu mën a dimbali. Donc état nag moom mooy tànn entre protéger ses populations ak aussi jël ay intérêt, muy intérêt yi nga xamante ni mooy yi muy am ci industrie tabac. Donc je pense que dañuy interpeller encore une fois le gouvernement pour que ñu mën a signer wala adopter décret bi nu mu gën a gaawee. Bu dul loolu, comme ni ñu ko daan faral di defee, dinañu delluwaat ni ñu daan def, parce que loi bi aussi bañ koy jël dafa am ñu ñu jàppale woon. Certes amoon na engagement ak coalition bu am doole bi fi nekkoon, mais am na ñeneen ñu nekkoon ci ñu ginnaaw, parce que ñun mënuñu woon gis président de la République, mais am na ñoo xam ne mënoon nañ ko gis, muy kilifa diine yi, mooy les leaders d'opinion ak yu demee noonu. Mais ñu dellu waxaat leen ne leen: ah, wax dëgg Yàlla, xeex bi ngeen doon jàppale de boobu ba tey, gis nañ ni fan yi am na ay jafe-jafe. Jafe-jafe yi mooy lan? Dafa am ay textes yi, dafa am texte bu dugg bi nga xamante ni moom moo war a organiser njaayum cigarette bi. Texte boobu ñu ngi ko bloqué, xamuñu lan moo ko bloqué. Ñu bëggoon ngeen wax ak président de la République, mu wax ak ay nitam ne leen lii laa bëgg ngeen indil ma ko, ñu mën ko voté. Loolu kese la ñu wax, waxuñu leneen. Donc je pense que loolu lu am solo la. Donc vraiment loolu moo waraloon suñu woote pour que vraiment ku ci nekk jàpp ci, di ñaan également presse bi ñu jàpp ci également pour que, parce que bu jàllee ñëpp la jàllal, bu jàllee vraiment mbirum ñëpp lay defar, voilà.